Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ci ñaan yooyu saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi ci loxoom bépp mu yóbbu ko fu kawe njort yi te naan ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyoo ci turu soxna Maymunatu bintu Cheikh Abdul Ahad, di tàmbalee nuyoo bi ci Sëriñ Maxtaar Jenn mi nga xam ne mooy borom barab bi, waaye di ko jàllale ci mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, ñu am taxawaay bu am solo boo xam ne moo jur résultat yi. Waaye di nuyu way juru donga yi ak dëkkandoo yi ak donga yi seen bopp nga xam ne ñoo moom bis bi. Soxna si nee na ci turu délégation bi mu àndal te bañ mu nekk barab bi di barabub dal, di barabu alquran, bañ mu soppi xumbeen moo tax. Waaye bi Sëriñ Maxtaar jëlee liggéey bu toll nii, tudde ko ko, dara jaale ko ko, nee na xamul yëg-yëg bu Sëriñ Maxtaar am ba def ko, waaye moom day yëg-yëgam yéesul benn yëg-yëg, ndax dafa jàpp ne loolu Sëriñ Maxtaar def daf ko séen ca yoon wa rekk naan ko bàjjen wala maam góorgóorlu nga, ndax ku ne xam na ne bisub alquran, bisub xam-xam, kenn du ko tudde n'importe qui. Moo tax kon nee na yëg na loolu bu baax, yëg na ko ci xolam, yëg na ko ci xelam, fas na ci barkeb way juram wa ak sëriñ bi ñuy liggéeyal, suñu borom may la ndam ci liggéey bii, te ndam li mooy ndamal lislaam. Ndax ku ne xam na ne ni ñu ko waxee léegi, complexe wala mujamma tàmbalee ca daara ja, jaar ci cycle primaire yi ba ni muy jeexale cycle primaire yi dugg ci formation professionnelle, loolu dara gënu koo am solo, te dafa mel ne complexe bi loolu la dajale. Kon loolu di liggéey bu rëy rëy. Kon soxna si bi muy ñëw mu ngi ànd ak soxna Mbène Jaxate doomam, soxna moomi Buso, soxna maam Buso Ture mu Sëriñ Saalixu Ture, yàlla na suñ borom dolli ay leeram, moom it doonoon jàmbaar ci xam-xam. Waaye soxna Ayda Gay mi ngeen xam ci dëkk bi, moom it bëgg lu baax lool, ak soxna Maymuna Maroon, waaye it ànd ak Sëriñ Saalix moom Sëriñ Siidi, nga xam ne soxna si amul dara lu muy def lu dul ne diisoo na ci ak Sëriñ Siidi miy kilifaam ba noppi. Waaye ànd ak njaboot tamit Sëriñ Saalixu Jaxate, Sëriñ Abo Jaxate, Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Abdul Quddus mu Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Abdul Ahad, waaye Sëriñ Seexuna Gay mu Cheikh Abdul Ahad, ànd ak Sëriñ Ousmane Mbaw ak Sëriñ Lamine Mbuub. Daanaka bëggutoon a bàyyi kenn ngir yëg-yëg boobu mu am. Nee na xam na ne sëñ Muxtaar ñii mu tudd su ci yebaloon kenn xam na ne dana doy ci yow, koy doo ko xeeb, waaye wan la ne la yëg na ko. Moo tax mu dajale mbooloo moo xam ne kenn ku ci ne mën naa jiitab délégation, ñoom ñëpp mu boole leen ñuy benn délégation. Nee na daa bëgg a wane ne yëg ne lu rëy lii ñu ko tudde. Kon mu ne mi ngi sant bu baax tey ñaan, waaye it di soññee. Di soññee mooy nee na lii dafa doon loo xam ne liggéey bu rëy la, ngir lu bokkut ak Fàggu gi nga ciy fàggu aw yiw mooy di jàngal doomi jullit yi, waaye da nga ci damm làmmiñu ñi nga xam ne dañoo tubayul daara ak diine yi lislaam. Ndax tey jii ci biir réew mi bari na ñoo xam ne dëgg la gëm nañu Yàlla, waaye wóolu ga ca war jàpp nañu ne ku dem ci daara mooy boo fa jógee xëy na imaam ngay man wala tuddoom wala nangam, waaye doo am qualification wala sax doo am insertion. Mu ne nag taxawaay bii moom dafay combattre loolu, dafay weddi loolu. Ndax fu ñuy jànge alquran ba mokkal ko ànd akub majalis, ñu defa jàng xam-xami diine ba mat fa imam, waaye jël cycle primaire ci enseignement moderne ba ba ngay dem bac ubbi formation professionnelle, kon yaakaar naa ne qualification ak insertion dootul problème. Kon loolu nee na lu ama am solo la loo xam ne mi ngi la ciy encouragé bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan suñu borom mu baril say kem. Ndax kon su boobaa ñi jàpp ne ñu génne ci daara amuñu fuñ jëm, wala jullit yi nga xam ne dëgg la naam bëgg nañu alquran, waaye suñu yóbboo seeni doom ci daara bu ëllëgee seen insertion, nee na yow lii ngay def dafay weddi loolu. Kon jërëjëf soxna saa ngi sant bu baax a baax a baax, di soññ nag xale yi ñu xam liñ am. Ndax nag gone gu juddu toll ci jàng, ñu di ko yóbbu daara mu am tawfiixi dajeek daara ju mel nii, war naa sant. Dàq na lool daara yi ñu doon jànge ñun. Kon nag nee na ku am loolu war a góorgóorlu ngeen def yitte ba mbooleem fu ñuy def ab jongante ci xam-xam ngeen man faa teew te jëlee fa ndam, indi ko dollil ko sëriñ bi ci ndam yi muy am. Ci côté complexe scolaire bi wala kër Soxna Awaloo it kazalika, góorgóorlu gi nga xam ne Sëriñ Maxtaar mi ngi koy def waxtu wu nekk pour améliorer conditions yi, nee na loolu it mi ngi ciy soññ gone yi bu baax ñu xam ko, te ñoom it yokk seen ngóora. Ndax it am na seen moroom yuy jàng ci ay conditions yu gën a doy waar lool tey am résultat. Kon su ngeen amee conditions yu mel nii, war ngeen a fexe yéen i def seen ngóora ba résultat yi ngeen di am méngoo ak conditions yi ñu leen mettre. Di soññ way jur it ci taxawaay bi, xam ne ku am doom Yàlla dogal ngay joxe dajeeg koo xam ne daa mel ne moo la ko gën a bëgg, loole it ngeen góorgóorlu ca accompagner ko bu baax a baax, taxawu njaboot gi saa bu ñu jógee ci jàngukaay ba dellu ci kër yi, ngeen bañ leen a bàyyee portable yi ak écran yi. Lu jàngalekat yi yendoo def ci bopp yi, lavage de cerveau, appareil yi fanaane koo dindi. Soxna si nee na loolu kenn ku nekk nag yaa ciy nekk maître ci sa kër, wuutu fa jàngalekat yi. Jàpp na ne bu effort yooyu yëpp àndandoo, ni ko sëñ Muxtaar defe, jàngalekat yi defe ko, élèves yi di góorgóorlu, way jur yi di góorgóorlu, incha allahu taala résultat moom meilleur rek la ñuy dégg. Donte li ñu dégg meilleur la, parce que suñu delloo ci résultat national yi ñu am, defe naa c'est moins de 50 %. Fii nii résultat yi ñu fi am tiim na 70 % ci ni ma ko dégg léegi. Kon ngóoraa ngi feeñ, waaye xam na ne li ñuy wax saatu ñaw du tey ñu daggi ko. Kon soññe bii da koy def ngir moom mooy waru garam, waaye xam na ne yéen a ngi ciy góorgóorlu. Naka noonu bokk na ci délégation bi Serigne Moustapha mu Serigne Bassirou mu Serigne Abdoul Ahad. Ni ma waxoon rek, soxna si moom yëf yi da cee am yéene ba nga xam ne bëggutoon a bàyyi kenn fenn, waaye mu ne it barab mel noonu am na nu mu fa yóbboo mbooloo yi day mel ne leneen la. Kon daa nekkoon ci diggante boobu, waaye lépp rek day feeñal yéeneem. Kon Serigne Makhtar, Serigne baa ngi sant bu baax, soxna saa ngi sant bu baax, di la ñaanal tawfiix ak ndam ak ndimbal ak dolliku ba lii bañ a mat asaka ci résultat yi nga war a ami, te di ko ñaanal ñi nekk ci waar wi yépp, di jéggalu bu baax a baax a baax. Xanaa ku dem ci ab jataay dajee fa ak say nijaay mbaa sa maam mu noggatu la rek. Soxna si maam la moo tax Ah, ñi mu àndal ay nijaay lañ, kon moom de su ci am pexe, waaye xam nañ ne ñoom buñ ko jotli woon dana gën a jot lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barakallah, sëñ Xaadi Jaxate, tabarakallah, kaddu yi matale na bu baax a baax a baax a baax. Kon Sëriñ Maxtar, ah, Cheikh bi, Cheikh mi ngi noonu, Cheikh, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla mottali. Kon tabarakallah, ñu di ànd ak rek Cheikh Maxtar, bismillah.
Kon bala ñoo jot li kàddu yi rek, ñu ñaan soxna maam say Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal mu ànd ak soxna si taxaw nii rek, nangul nu ñuy loo xam ni daa jëmoon ci soxna si, mu joxal ñu ko. Teppi ko, taxawal ba mu taxawal ba mu bàyyil.
Teraanga yi.
Taxawal, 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 say taxawal, xamu nu mu mel.
Barakallah, kon mu mel ni soxna sa tabarakallah indi na fi ay teraanga yu am solo.
Da ngeen di may soxna.
Barakallah, mooy kees yooyu ngeen gis ak
xaw leen kaay leen.
Machine boobu nga xam ne machine ordinateur la, waaye ànd ak unité centrale, waaye ay paquet yoo xam ne yëpp dafa def ay rame de papier.
Ay kàddu yu ma koy
Loolu lépp daal nekk jumtukaay yoo xam ne dañ ko soo ci daara ji. Mu nekk ay teraanga yu am solo yoo xam ne soxna si indi na ko ci daara ji, tabarakallah. Waaye nag ñu ànd ak Cheikh Matar Diène, moom it tabarakallah am na lu mu waajal, benn cadeau boo xam ne daf ko bëgg a jox soxna si. Xam naa rek bu fekkee mën na gën a yaatal ba mu gën a yaatu, ndax bëgg nañ caméraman yi mën koo jël. Su ko defee rek ku nekk mën koo gis, tabarakallah, man ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Mii noonu muy photo bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nekkoon jàmbaari lislaam, waaye tabarakallah nekkoon waajuram. Waaw, tabarakallah, kon soxna Maam Say mu Sëriñ Fallu, tabarakallah, moo koy jox neexal boobu. Tabarakallah, mu nekk lu am solo, lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax waa daara tabarakallah ñoo daje, ñoo joxante ay teraanga. Yàlla na Yàlla barkeel. Kon soxna May, tabarakallah, sëñ bi moo la jox photo boobu nga xam ni tabarakallah mooy photo Cheikh Abdoul Ahad. Kon sëñ bi, bisimilah.
Yëkkati ko.
Waaw, ma jóg, ma jóg.
Bisimilah, toog, bisimilah, baax na.
Barakallah, xam naa kon tabarakallah.
Nañ kii ba nga ñaan na xaar.
Tabarakallah, mu ngi noonu tey. Waaw, tey ngeen amul moom, tey moom tabarakallah, takbiir.
Bisimilah, soxna si, xaaral tuuti rek ñu ñaan.
Kay, tey looloo am tey, takbiir. Tabarakallah, ñu ngi noonu. Yàlla na Yàlla, waaw, ñu di arrière tuuti rek. Tabarakallah, may caméraman ñu mën a jël image yi, ndax ñu nekk ci ginnaaw, tabarakallah, ci caméra da leen mën a seetaane. Kon ñu di delluwaat suñu place, ñu ànd ak Cheikh Makhtar Diène mu jël kaddu bi. Tabarakallah, lépp rek tawfiix la, bismillah.